Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan à travers Dakar Buzz TV, dal leen ak jàmm. Mbégte la may jural saa su ne jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñu am mbégte ñëw tase ak ki nga xamante ni mooy Fatou Ndigal, muy ndaanaan bu mag. Defe naa fii ci Sénégal ñu bëri ràññee ko lool. Laata dara dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak yéen internet Dakar Buzz yi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan.
Bëgg naa la yow Saliou, borom njurul, borom xabaan, borom ñaari daara yi ci ngaabu, borom njowaan gi ci ron xayga, Sëriñ Saliou, sama waaji lin xaadatul wujoori wal masaaliw bayit ba siiw na bi tay wal jës bi woy ni Saliou, Sëriñ Saliou borom njurul. Sëriñ Saliou, biñ ma teree sondel yaa ma jox courant yi ma niital, biñ ma teree matt mi nga jox ma gaz bi ni ma taalal, borom njurul Sëriñ Saliou yeey. Su ma feebaree nga faj ma, su ma ñàkkee nga may ma, bu nit la ndëmee ñëw ci man nga niital ma jikkoom yaay, yow borom njurul. Rose, fay naa la.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga nuyoo internet yi ñuy seetaan.
Waa asalaamualeykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa bitim réew, waaye asalaamaaleykum waa Dakar Buzz, waaye asalaamaaleykum sama rakk ji toog Rose. Waaye maa ngi nuyu Sénégal yépp gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari wayjur, di sant sama sëriñ Sëriñ Cheikh Fall ndigal mu yàgg fi loolu te wér, waane di wax ne jërëjëfati Sëriñ Saliou, di nuyu àdduna bi yépp, di nuyu sama fans yi may seetaan.
Macha Allah, ni ngeen ko gisee tey ndaanaan kuli fadri laa dalal. Sama yaram dafa doon daw bi muy woy léegi, ndax ndaanaan bu woyee rek faaw sa deret daal di yëngu. Fatou, ñu namoon la loolu, wante ñu bëggoon xam nan nga dundee Covid 19 bi. Jamono boo xamante ni ñu ngi tere rassemblement. Te ku xam Fatou xam ko ci événement yi. Mu ngi ci mariage yi. Mu ngi ci ngénte yi, mu ngi ci céet yi, mu ngi ci laabaan yi. Nan nga dundee période bi?
Waa Rose, sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax nag, ndax xam nga àddina moom, sam papa da doon wax ne bés bu nekk ak la cay war a xew, waaye at mu nekk ak la cay war a xew. Réew mi fi mu toll nii dafa nekk ci loolu ñu naan mbas, Yàlla wàccee ko fi, ñuy ñaan sunu borom bi subxanahu wa taala mu jëlee ko fi. Ni moo ko dundee mooy sant Yàlla rek, daal di koy def waxu sëñ Fallou bi rek, lu mu metti metti ñu jaay te dese weccit. Sant rek, di ñaan nag sunu borom Yàlla na ko fi génne te bañ koo dugal ci benn réew ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, Yàlla na ko suñu borom def, ndax defe naa Covid 19 bi li mu yàq ci activité bëri na, waaye dafa raw rek ci activité artistes yi. Sa diggante sa waajur bu góor, defe naa umpalewul ñu bëri, ndax plateau boo toog waxtaanee nga ko. Mu poussé la nga def musique. Ma bëggoon nga ñëwaat tuuti rek ci seen diggante.
Waaw, jërëjëf sama rakk ju jigéen ji, ba tey dugg nga fu ma neex. Yaa ngi ñëw ci ndaanaan, ñëw ci taalibe Cheikh Ibra, ñëw ci ku ñëpp nawloo. Ndaanaan yi ci réew mi, koo ne Tafa Mbaalo mu ne la géwal, waaye Baye Fall. Mu nekk sama papa nag, nekkoon sama xarit, nekkoon sama lépp, jàngal ma lépp lu ne ci man. Deful ci man way rek, waaye seetaanu ma ba xaw ma sama diine, seetaanu ma ba xaw ma sama wasila. Vraiment muy sama papa, nekkoon sama wéttal. Gàtt fan rek laay jooy ci moom, moom Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Macha Allah. Ñu namm la lool nag, rawatina fans yi. Naam sax daaw génnee nga benn clip muy Sama Love. Waaye it ma leen di xamal rek muy Yaay Fall, di taalibe Serigne Touba, di jàng xasida Serigne Touba yi, waaye it di sikkar. Donc li muy def bëri na trop, macha Allah, ci aar bi. Lan ngay waajal sa fans yi?
Waaw, maa ngi waaj lu baas tàq mu naan ndigal la. Ndigal la, yaakaar naa képp kuy Baay Faal mbaa ngay murit mbaa dul murit sax, ndigal rek la ñuy jëfee. Donc moo tax ma génne lu bees tàq tuddee ko ndigal la.
Lu tax ndigal la?
Ndigal la, dama wax ne ndigal caabi la, su ëppee du ubbi, su manqué du ubbi, soo ko jaawalee da nga yàq kànnaar. Sëñ Modou Aminta Fall da doon wax ne Baay Faal ak ndigal, Baay Faal ak yéefar, ndigal moo leen utale. Moo tax ma jël morceau bi tuddee ko ndigal la, ne leen ndax man ngeen doon xaar, ñu ne ndigal la, waaw.
Macha Allah. Xam naa rek ñuy may exclusivité bi fii ci Dakar Buzz TV. Bu ko defee Internet yi xaar ko, yàggatul dara ci chaîne YouTube bi, incha Allah.
Man ngeen doon xaar, man ngeen doon xaar, ndigal la. Kan ngeen doon xaar? Bay Fallu leen neex, murid yi lu nuy jëfe. Kan ngeen doon xaar? Bay Fallu muy jëfe, murid yi lu leen neex. Ndigal la, ndigal la, ndigal la, ndigal la, ndigal la, man ngeen doon xaar, ndigal la, ndigal la, ndigal caabi la, ndigal la, ndigal caabi la. Rose bu ëppee du ubbi, gis nga su manqué du ubbi. Ah, doom boo ko jaawalee yàq gànnaar. Gaañi dugub ci biir gën kuura buy dëkk fii lu fiy dëkk Mam Bamba ak ay dëkk. Rose avance su Bay Faal, ku ko lekk dangay nangoo liggéey mbaa nga dem tool. Cheikh Ibra Gore.
Yow waay Samba.
Loolooy ndigal la.
Fi nga daaneele laa bëgg nga ñëwaat, nga ne kuur.
Dugub ci biir gën.
Nga ni.
Kuura koy dëkk fii lu fiy dëkk Mam Bamba ak ay dëkk. Gaañi avance su Bay Faal, ku ko lekk dangay nangoo liggéey mbaa nga dem tool. Cheikh Ibra Gore.
Macha Allah, avance su Baye Fall, ku ko lekk
dangay nangoo liggéey mbaa nga dem tool. Cheikh Ibra daa gore.
Ah, am na lu ko tedd ki wax, nee na moom liggéeyam amul tànk ginnaaw, tànk kanam.
Tànku kanam rek la am.
Macha Allah. Ni ma leen ko waxee woon rek, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la, donc nii rek la mën a def. Ba tey ñu bëri ci sénégalais yi ràññee woon la tamit à travers doxu mbedd bi. Nga àndee woon ci ak sa borom kër. Sa borom kër woon sax laay wax, muy Xaadim. Xaadim doxu mbedd bi ngeen doon def diwo yu neex. Macha Allah, lépp loo leen génne woon rek, sénégalais yi bëggoon ko. Ba ñu toogee tamit dégg ni da ngeen tàkkali ko, mu doon lu bett lu ñu bëri. Ma bëggoon nga ñëw ci tuuti rek.
Waaw, yaa ngi laaj fu baax. Xaadim ku baax la, nit ku gën, moom laa amal sama njaboot. Yàlla def nag mu nekk nit ku baax, ñu am ay relation ba léegi, ndax fu njaboot am te bàyyiwul njabootam, seetaanu leen ba bàyyi manqué wuñu dara ndax seen papa. Donc nit ku baax la moom.
Tey boo déggee des fois ñuy faral di wax ni artistes yi du ñu sëykat, lan la lay def?
Ah, loolu xam nga ay wax la rek, waaye yaakaar naa ne ñi am jabaru artiste ñooñu xam nañ ne artiste yi dañuy sëy ba sëy, waaw.
Bi loolu weesoo, ñu daal di gis Fatou Ndigal daal di jël yoonu boppam, ndax en 2009 mu ngi génnee premier albumam, daal di koy tuddee Femme Développement su ma juumul. Sa deuxième album nga daal di koy tuddee Ku Sant Yokk. Troisième album bi lu jot jot na. Ci nga daal di woyee sax morceau bii di Ndigal.
Ndigal la.
Voilà, donc ñu bëggoon xam sa digganteeg ndaanaan bu mel ni maman Fatou Guewel Diouf ak maman Kiné Lam.
Waaw, jërëjëf Rose. Loolu moom am na. Sama premier album mi ngi génnoon 2009, ma tuddee ko Femme Développement, bi ci topp tudd Ku Sant Yokk, ndax ku sant yokk bii nag moom mooy li jot jot na. Sama digganteeg ñoom, ñoom samay bàjjan lañu. Jàmm rek laa seq ak ñoom, muy lu am solo, ndax yaakaar naa ne doom moom fu mu fekk bàjjanam sargal ko rek lay def, waaw.
Fatou, tey boo toogee di dégg yenn kàddu yi ba ñenn ñi di jéem a suufeel géwal ndax woyaan, yow en tant que doomu géwal, lan la lay def?
Waaw, loolu duma ci sax wax, waaye wayoon naa ci way. Dama ci waxoon: am am taaxul géwal di ñaan, ñàkk taaxul. Am am taaxul géwal di ñaan, ñàkk taaxul géwal di ñaan. Ñun géwal duñu jaam, jëndun woon sunuy maam buy, ñun dañuy bégal leen. Waaye ñàkk taxul géwal di ñaan. Ñun géwal duñu jaam, jëndun woon sunuy maam buy, ñun dañuy bégal leen. Ey bu di géwal, doomu nit ku baax nga, yow géwal. Géer mënta jóg di wax boppam lu baax, doomi géwal silwiise, wax lu baax, def lu baax, foo fekk dafay baax. Am am taxul géwal di ñaan, ñàkk taxul
géwal di ñaan.
Ñun géwal duñu jaam, yundul woon sunuy maam buy, ñun dañuy bégal leen.
Taxul géwal di ñaan.
Yee Kenn du ko tuutal. Bu dul woon géwal, turu maam yi dañuy suulu. Géwal a daan jiitooy bàkki buur ya. Ey ma doon samay maam. Mama Yaasin Demba Dammi ci Konaakiri, Yàlla penda balla beey ma xumba saa njéeme diggéen mi ci waalo. Wooy may géwal. Rose, kuy géwal? Wax leen kuy géwal. Ndigal yaay géwal. Yee, sama juróom ñaari maam yéppay géwal. Way gi la lobe laam Yaasin lobe laam su de déggen mi ci ndeer ay bandaar lanu.
Piir.
E ay bandaar lanu.
E piir.
E njaay bandaar ma dun yoro faali.
Alkaare Bandar Njaay.
Ma dun balaak may sagala koddu bala koddu maane.
Baay.
Rose, kuy géwal? Ndigal mooy géwal. Woo, sama juróom ñaari maam yéppay géwalu VIP lan.
Macha Allah, defe naa tontu bi leer na, waaye it neex na. Nii daal nga ma tontoo ci ambiance.
Waa, nii laa la tontoo, ndax géwal dafa war a xam boppam.
Dëgg la.
Géwal dafa war a xam ki mu doon. Bu dee da nga doon géwal nag, ñàkkal sa bopp fayda ban lay ñàkkal fayda, yaakaar naa ne yow yaa xamul sa bopp. Ndax jamono yi maam ya ko amul woon géwal sax duñ la may jabar. Te yaakaar naa géwal fi mu toog tey ba tey, képp ku daje géwal bu noobul di nga xam ne daje nga ak ku riche, ndax géer ñi baax nañ lool, waaye nag géwal yi kenn gënu leen a riche.
Fatou, ba tey ñu xamoon la lool ci tradi moderne, sa style musique. Ñu dem ba ci biir daal di gis nga génnee sa way boobu ti mbëggeel. Ñu gis beneen style musique.
Waaw.
Ñu bëri foogoon sax tradi moderne dong nga mën. La moo tax changement boobu? Ndax tradi moderne bi dafa doxul wala da nga bëggoon rek wanewaat sa yeneen fem?
Waaw, xam nga wax nga ko ci début bi. Nee nga Fatou macha Allah day way, day tagg yonent bi. Loolu nag yaakaar naa xam-xam la rek, njàng la rek. Parce que bu dee da nga nekk waykat, munoo koo kal fenn rek di way. Bu yàggee nag ñu ne kii xanaa lii rek la mën. Looloo tax bu ñu yegsee ci Sama Love, ñu bëggoon a changer style de musique, moo tax ñu indi Sama Love. Te yaakaar naa li des ci samay musique dinañ ci dégg lu bare bari bari loo xamante ne dinañ xam ne changé naa ko bu baax a baax a baax.
Tey nan nga gisee taxawaayu rek jigéen yi, rawatina ci showbiz bi, ndax dañuy faral di dégg ay audio yu fuité, yàkkante bi, waxante lu ñaaw, sëriñ tubi ci biir showbiz bi, ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, loolu Rose, loolu dafa dem ba doon phénomène man ci sama xalaat, ndaxte léegi ku nekk rek mi ngi jaay sa morom ne maa la gën a soxor. Loolu sax permettre na ma ma waxoon ma way benn way bu ma bind temps yi, nekk ñaan gi bari na, soxor gi bari na, yàqalante bi bari na, ba yërmande day bëgg a raar. Tey bu la Yàlla defee ngay jigéen, Yàlla jël magasin yu riche yëpp tënk ko ci jigéen. Ngay jur sa doom, doom yi di màggi ëllëg. Image nag du fi jóg, dara du fi jóg. Te nag bu ñu jël sunu leer di ko jëndee ak lëndëm, dund buy jeex boo ko jëndee dund bu dul jeex yaa ko def. Waaye nag yàq doomu aadama yi ak des fois sax ñu waxal nit loo xam ne du ko laale, da ko dul yëg sax. Yenn saa yi nga woo sa nit, moo xam sa mbokk la, moo xam sa xarit la, moo xam ko wóolu, ndax ku ci ne am nga koo wóolu, nga wax ak moom la ngeen wax boobaa du jóge fenn, day toog fa ngeen ne. Waaye bés boo leen toogee ba seen diggante am lu ci ñagas, ñu génne audio yi tas ko. Rose, audio yi tas na sëy yi, audio yi yàq na dëkk lëmm, audio yi yàq na famille lëmm. Ay waaye ana sutura? Soxor gi ci gi ma gis ci réew mi du yëfi jullit, du yëfi jikkoy mukaarimul axlaa, waaye du jikko bi Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam ne ci moom la ko tagg, wa innaka laa xuluqin azim. Nu rafetalaat jikko yi te xoolaat sunu toogaay te xam ne àdduna amul solo, nu bàyyi yàqante bi, yàqante amul solo.
Fatou, tey kan mooy sa référence ci musique bi?
Ñëpp. Maa ngi déglu ñëpp, maa ngi bàyyi xel ñëpp, ndax ñëpp a mën a way. Ndaanaan yi moom boo ci wut référence rek da ngay juum, parce que ñëpp a mën a way. Man ñëppay sama référence.
Sooy woy sama xel dafay dem ci mama Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yàlla na ko suñu borom teeru Àjjana firdawsi.
sama bàjjen, sama xarit.
Ndax mën nga ñu may rek dara ci lu mu jot a way?
Ndeye Marie sama bàjjen, sama xarit.
Ndeysaan.
Bokk naa ci ñu ko mujjee gis mu ànd ak Xaadim doxu mbedd mi dem mariage, Xaadim tëggaloon ko.
Ndeysaan.
Mu nekk ku ma bëgg, nekk ku ma safoo, ku yàgg ak sama baay. Kooku moom maa ngi ñaan Yàlla mu xippee àjjana firdawsi.
Ñuwaalo gey naa ko faryo farya daake lantiñe mbeyo de farigala ma waaw. Jigaamu gelwaar, jigaamu gelwaar, jigaamu gelwaare. Ay waay, jigaamu gelwaar, jigaamu gelwaar, jigaamu gelwaare wo jiga ey ma doxe jali jali jaara gawlo ima abete yangoy ey mete yangoy amete yangoy yaayu Lamin Naar Gawlo amete yangoy yaayu Fatou Guewel dem na. Nday Mari Njaay ruus buur yaa ngi naan alalalal mbaa doole yaa ngi naan dërëm dërëm ba tax ñu fàtte Yàlla mi borom jaam ñi rabbi jalali wal kiram. Yal na Yàlla yërëm neew ya. Waaw, jina xombaay yow mi dëkk ci suuf boo demee ne yaayu Lamin Naar Gawlo ñoo ngi koy jooy ba tey. Aka bëgg borom Tuuba Nday Mari Njaay fonk sa nawle bu doon tere dee kon doo dem. Nday Mari Njaay gawlo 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 sama bàjjen dem na ñëwal ambete yaa ngoy ambete yaa ngoy ambete yaa ngoy ambete yaa yaay Lamin Naar Gawlo.
Macha Allah, defe naa ni ma leen ko waxee woon rek si njotteel bi tey émission bi ala daw me na. Ndaanaan kulli fadri laa toogal ndax ni mu ko waxee rek day doomu ndaanaan. Waaye it moom macha Allah mu mën li muy def na. Defe naa ku judd ci famille boo xamante ni dañuy woy, waaye it nga dem jàngiwaat woy lu tollook 7 at, kooku gëstu na, mën na li muy def. Émission bi mu ngi bëgg a jeex nag, temps baa ngi ñuy bëgg a xoj. Fatou, lan mooy sa mot de la fin?
Mot de la fin bi mooy santaat Yàlla bu baax, di sant samay fans, di nuyu ñëpp. Waaye nag di nuyu sama rakk ji nga xam ne moo ma defar ba macha Allah, te fu may dem mu may moo may defar. Muy Kumba Ñang ñangeen coiffure. Waaye du nuyu kenn ci man. Muy Abbas Silla, di sama sëriñ, di sama xarit, nekk ca Suprême. Waaye di nuyu sëñ Modou Faye, di sama sëriñ, di sama xarit, di sama càmmiñ, nekk ca jàmm gën. Képp ku may seetaan di sama fans, moo xam ne gis nga ma ba ma dégganteeg yow, moo xam ne déggantoo ma ak yow, moo xam ne yaa ngi may bëgge, maa ngi jaar di la nuyu. Waaye di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla tàppe xol yi. Waaw, may nuyu waa Dakar Buzz bu baax a baax a baax a baax, di la nuyu yow sama rakk ji. Waaye di nuyu Malick mii nga xam ne sama rakk la. Di nuyu àdduna bi yëpp, di leen siyaare. Waaye di nuyu sama doom ji bokkoon bongo gi ci wet, muy Faali Jaw. Di nuyu àdduna bi yëpp, sama fans yi, képp ku may seetaan rek, maa ngi lay nuyu di la bëggee.
Programme yi, ni ma la ko waxee woon si njotteel bi, ngénte yeeg mariage yi ñu la ciy gis bu baax. Ñu bëri dañ daan faral di am jafe-jafe di am numéro Fatou Ndigal.
Waa, jeex na tey. Tey nag maa ngi jaar ci waa Dakar Buzz di ko joxe. Ku ma soxla ci lépp lu mënti doon rek ci wàllu musique, nag ma woo ci 778 21 20, 778 21 20.
Macha Allah Fatou, ñu lay jaajëfal bu baax. Tey nga dalal ñu fii sa kër, muy lu may rafetlu lool. Waaye di remercier ki nga xamante ni tamit mooy Malick, mu coordonné lépp, ndeysaan, mu rafet lool. Di remercier internautes yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan à travers Dakar Buzz TV. Waaye di équipe, di remercier aussi équipe Mbojo Mbojo bi nga xamante ni ñoom laa àndal tey, ndax ñoo nekk ci technique bi, ah Jibi, Lamine ak Amza. Waaye tey du ma fàtte remercier samay monteur Junior ak Samba. Di leen jox di daje très bientôt pour yeneen i jotaay.